Beats.
Yeah. Obi the Pulo King, what up? Are you ready for the show? Wow. Obi da koy yëngal fépp, yeah. 2 ans de rap, nigga, first cons bu ma laaj nigga fan lay doon. Da ngeen yàgg toog di ma seen baay. Dama yëg si léegi léegi làkk daay. Dama pare fépp, dama yëngal fépp, nigga, rey sa rap lu ma yoroon ma dëpp. Man dama mën noo du ma jëm. Es un talent que di sika sika ci sama life, ay sacrifice pour mën a dem. Ku ma naratee damay rey ndeyam. Aju wul jàmm, maa ngi ak gon it leer wala it yu leer. Are you ready? Well done. Da nga socc woon pour mën a ree sama fustuku, nigga, wàccu nga dara. Tëkkale ma ak yenn boy, mooy tëkkale avion ak mbaam charrette. Li ma sooru ren laa daan daw, ñi may xeex tey laa rey daw. Obi du niil, dafay gaañ carrière moo ma tax a jóg. Dama ñeme risque xale bu ndaw, dama ñeme risque xale bu ndaw. Obi da koy yëngal fii, Obi da koy yëngal fee, Obi da koy yëngal fee, le 28 ma koy tasaare. Obi da koy yëngal fii, Obi da koy yëngal fee, Obi da koy yëngal, di ko yëngal, di ko tasaare. Obi da koy yëngal fii, Obi da koy yëngal fee, Obi da koy yëngal fee, le 28 ma koy tasaare. Obi da koy yëngal fii, Obi da koy yëngal fee, Obi da koy yëngal, di ko yëngal, di ko tasaare. Sëgg ci kol bi di bind texte, mise bi pare na léegi mu teew. Ma fës cons ma defee ko stade, wana ñëpp na ñëpp teew. Toute la commune la ma woo, bu kenn des, na ñëpp teew. Commune de Ndiago am na rap ngay COB comme dab. Njëlofeen la ma dëkk men teg si Ndiago commune lay represent. Gëm sama bopp di teewal fu ma mën di dem, njël lay seen. Pare leen le 28 mars ma yëngal fépp, yëngal fépp, yëngal fépp. Ndiago commune, where you go? Wow. Are you ready for the show? Yeah. You know this is OB, I'm coming now. 28 dañ koy tasaare esa Ndiago. Obi da koy yëngal fii, Obi da koy yëngal fee, Obi da koy yëngal fee, le 28 ma koy tasaare. Obi da koy yëngal fii, Obi da koy yëngal fee, Obi da koy yëngal, di ko yëngal, di ko tasaare. Obi da koy yëngal fii, Obi da koy yëngal fee, Obi da koy yëngal fee, le 28 ma koy tasaare. Obi da koy yëngal fii, Obi da koy yëngal fee, Obi da koy yëngal, di ko yëngal, di ko tasaare. Yeah, RB le 28 Ndiago maa ngi ñëw.